Nero Production.
Yeah. Coolies, my man. Bismillah, ma tàmbalee si tuur Yàlla bi fi ne saxoona salfaat, alhamdulillah, ilaha illallah. Missionnaire bu wàcc si géew rab bi puisque force gumba tax lu lépp ngi jëm a matal mission. Got jox ma talent comme armée efficace bu rendi fee samay noon ak fa ñu mun ci nekk si dunya. Samay texte daf la daa jaxul sa wuti yox mato man ku ma sumb naa ko bàcc jël ko weex si ñaari ligne. Bokk maa yow ni nga bu ngay forcé rap bi fekk na rap bi forcément ba noppi. Bu bokk maa yow ni nga bu ngay doxaan rap bi fekk na rap bi baax ma ba noppi. Bu bokk maa yow niggas man si mission xam ko tay gisuma ko may tere dem. Bu bokk maa yow niggas bu ngay ko sa gel maa ngi sama kaw lal di job lu métti bitch.
Ok, comme ni ngeen ko déggee, MC bii di teg nii moom mooy MC Colies, nekk koo xamante ne yàgg na teewal hip hop, commencé rap 2009, nekk ci benn crew bu ñuy wax Harlem Crew ak benn gang bu ñuy wax Yax, fas yéene teewal waa Diamaguène, waa Kolda Saydam ak waa Université Cheikh Anta Diop. Man di leen wax ni mission moo ñu indi, déglu leen li ci kanam rawali bët.
Yeah. Li xew si game bi léegi doy na waar, ku nekk mu ngi ñoddi ba fàttali ko faloon démb. My king, my number uno, my punchline king, my ba kan ngir Yàlla may leen ñu waay. Ana rappeur job sa morom pour ma fay yow nga tàkk valeur rappeur jeex na fi tàkk. Daak fi rap nekkatul am talent, daak fi saaga am public boo koy def di siw. Ku fi mën, ku fi mën, kii di xam ne moom xamul dara. Ku fi mën, ku fi mën, kii di nangu li keneen di teg. Ku fi mën, ku fi mën, kii di wax li nit ñi mën a dégg. Ku fi mën, ku fi mën, kii yar du déglu ñu ko mag. Li ma war wàccu la, fexeel ba mission bi mat. Li ma war na fi des ba ku ma dégg yëngal bopp. Te sa doom dina feer bu dégg bàyyam réel la woon. Boobu reef dina mat bu neexee ko ñu yónni fii. Maa fi dàkk rap fu mu ko bëgg wax nee ma yees koli xamoo sarap. Dàkk ma fi rap boo may déglu tiit woo sa MC mu yokkaat job boy lu bari. Rus naa am talent man te game bi tuuma gis. Rus naa ñàkk talent it yow game bi tiima gis. Mic bu may bindee dafa sell ut ak seeni bos ku tax may rap daf ma yónni fii ut ak seeni yos. Man ama jola bul ma laajte waat ekete at fu mu neuf yobbaaka ramba. Laata album nga jot boy benn EP maa ngi ñëw sa kaw ngir Yàlla paral saa su ne ni nga. Yeah, je ne fais pas de punchline, de punchline, the next level ou the name dropping, monsieur. Je fais tout cela à la fois. Autrement dit, je fais de la littérature. Tu ne peux pas faire des monsieur, car tu devrais d'abord littérature.
Chunky Beat.